Cheikh Bara, Ousmane Sonko génn na. Waaye bi mu génnee dafa mel ni dafa sabab génn yu baree baree bari. Mais noo jàngatee sortie bi nga xam ni moom la Ousmane Sonko def ginnaaw bi mu jàkkaarloog journaliste yi, ñu koy laaj muy tontu? Noo gisee li nga xamante ni bii daal xew na ak li nga xam ni moom la wax ci li nga xam ni mooy actualité beeg lépp? Noo jàngatee sortie Ousmane Sonko bi?
Waaw, sortie yi nag moom, comme ni nga ko waxee, bari na. Parce que bi ci njëkk mooy sortie Ousmane Sonko bi nga xam ne def na ko. Mu nekk àjjuma bi weesu ci guddi. Mu nekk sortie boo xam ne nag bari na ay njàngat, moom jëmmi sortie bi ci boppam. Bari ay njàngat ci ginnaaw sortie bi, xew-xew yi mu indiwaat. Bi ci njëkk nag mooy mbirum Sonko moom, bu dee ci sortieem bi boo koy jàngat, da ngay njëkk a jël wàllu Yàlla.
Wàllu Yàlla.
Wàllu Yàlla subhaanahu wa taala teg ko ci.
Nu tax nga?
Ndax dafay feeñal lu baree bari, te Sëñ Mbay Jaxate daf ne: lu Yàlla def loo ko bañ bañ ësal dina am lum dogalut, boo ko dee jéem xam ne doo laaw. Daan ne pexem Yàlla moo gën pexem nit, ndaxam fa yàllay fexe yàqkat yeggu fa.
Yàqkat yeggu fa.
Daan ne fa yàllay fexe raw na bët, raw na xel, fa muy faleek nitam ay noonam nekku fa. Daat ne lu way rëy rëyub cër du yóbbaale it cërub nit, cërub nit ku bëggit ba fa. Loolu ay njàngat la yoo xam ne suñu benn sëriñ bu ñuy wax Sëriñ Bay Jaxate moo ko bind. Waaye dafa tolloog mbirum Ousmane Sonko mii. Li tax ma ne nag boo koy jàngat ci wàllu Yàlla mooy, damay wax ne lu gën a lëndëm guddi, gën a metti aw mettit, gën a tar ak ñàkk, gën a tàng safara, buñ la ko laajee neel mooy Yàlla bëgg a def dara nga ne ko doo ko fi defee.
Yàlla bëgg a def dara nga ne ko doo ko fi def.
Nga ne ko doo ko fi defee. Saa yoo duggee ci loolu, yaa ngi mettit wu gën a metti wu mettit, yaa ngi lu gën a ñàkk met taruk ñàkk, yaa ngi lu gën a tàng safara, yaa ngi lu gën a lëndëm guddi. Mooy bëgg a koñ kaare dogalub suñ borom. Boo gën koñ kaare dogalub suñ borom, su ma ko waxee ci sorti Sonko bi, mooy heure bii daaw net. Liñ doon wax mooy mbiram fi lay yem ak du fi yem. Day des ci kaso bi ak du fi des. Ndax liñ ko tuumaal dana wàññi dooleem ak darajaam ak bayreem wala da koy du ko wàññi. Boobaak léegi nag yaakaar naa sortie bu sérieux boo xam ne day wax ci jëmmi boppam ak ci programme boppam, mi ngi doog a am ci at mi. Li ci des lépp ci mbiri élection, mbiri miti nag yu mel noonu la doon wax. Waaye delluwaat ci jëmmam, delluwaat ci ay pas-pasam ak i gis-gisam ak ni mu bëggee réew mi, fi mu ko jëmee, yaakaar naa c'est la première fois mu toog di ko def. Def bi nag dafa am impact bu mu njëkk a am, boo xam ne kenn mënu koo tëb, mooy ci wàllu maanaam nit ñi seetaan gi ñu ko seetaan.
Seetaan gi.
Waaw. Li ci njëkk mooy boo demee fii ci espace bi nekk Maris. Amoon na sabar gu fa waroon a am àjjuma ci guddi. Sabar ga amul.
Sabar.
Waaw, parce que Sonko moo nekkoon ci télé bi, maanaam ñi doon sabar kenn ñëwut parce que dañ doon seetaan Sonko. Loolu nag, waaw.
Sabar ga tas.
Sabar ga moom amul. Loolu ñu dëkk Maris xam nañ ko. Loolu dafa am lu muy wane mooy Sonko ci gannaaw tuuti, ay intellectuel, ay nit yi université ñoo ko doon topp. Bu demee ba yaakaaroon naa ne nag ñiy tëgg sabar ak ñiy fecc sabar moom seen yoon ci Sonko. Bu demee nag ba maasaale leen ba leen di teree dem fecc ji ak tëgg ji. Loolu dafa am lu muy wane ci biir effet bu muy def ci biir société bi. Soo ko weesoo nga ñëw ci kii bi ci des, maanaam impact bi mu am ci YouTube ak Facebook. Man ci sama bopp rek ci benn diggante recensé naa 70 000 personnes yoo nga xam ne wóor na ma ne ñu ngi toog di seetaan. Parce que boo ñëwee ci Walfadjri yaa ngi amoon 16 000 ci YouTube bi. Ci Facebook bi yaa ngi amoon 18 000 ci YouTube. Bokkut ak ay Sénégal 7 ak yeneen ak Jotna TV ak yeneen télé yi nga xam ne ñoo ko doon jàllale. Soo ko boolee, man bi ma ko xoolee daanaka 70 000 yi li ko manqué bëriwul. Parce que Walfadjri rek mi ngi woon ak 35 000 yoo xam ne ñu ngi seetaan. Te loolu du Walfadjri moo am audience bi. Du Facebook Walfadjri moo am audience boobu, mais Sonko moo am audience bi. Parce que bis boobu dafa bokk ci télé yi jour bi ñu gën a jox gëdd. Boo demee ci yeneen télé yi, ay yeneen télé yëpp dafa am jour yoo xam ne débat politique moo fay am. Débat politique ya fa amoon, maanaam daanaka boo ko doon xayma ci bis booba, ñoom seen audience day mel ne dibiteer yi buy tijji bisu Tabaski. Dibiteer yi bu tijji bisu Tabaski. Waaw, man ngaa
Voilà, dibiteer yi bu ubbi Bisu Tabaski la yeneen télé yi di turoon.
bisu Tabaski. Man ngaa lakk, man ngaa saaf, waaye doo gis kenn.
Waaye doo gis client de.
Waaw, ñoom nag def nañ liñ doon def, invité nañ ñi doon invité, organiser débat bi nañ ko doon organiser, mais gis naa sax télé boo xam ne 23 personnes ñoo leen doon seetaan.
Dibiteer yi ba la.
Waaw, amul ci télé boo xam ne jéggi na ba dem 1000 personnes. Voilà.
Loolu dafa am lu muy signal, lu muy signifié.
Lu muy
Mooy ki nekk télé Walfadjri, impact bi mu am. Nga xam ne mbooleem ñiy seetaan télé. Maanaam buñ ko gisee rek moom moo leen gënal lépp, dañ koy bàyyi dem. Ak sa débat lu mu mën a neex, ak sa débat lu mu rëy rëy, ak koo mën a invité rek, bu Sonko di wax moom dañ lay wax gannaaw dem déglu ji ko. Moo xam nag ñi ko doon déglu pour contre, ak ñi ko doon déglu pour bëgg ko, ak ñi ko doon déglu pour jàngat ba xam lan lay wax si, ak noo ko mën a dégloo daal, Sonko ñor na la ba dévier na la nga ñëw ci moom. Loolu nag dafay am lu muy wone. Loo xam ne maanaam mooy dayoom dafa yokk. Ak code popularité am. Parce que politique course la boo xam ne course popularité rek la. Voilà, Macky Sall bis bi muy toog président dafa def course de popularité raw. Wane ne moo ëpp nit ñu ko topp rek mu nekk président. Course la boo xam ne popularité la rek. Ku la ci raw rek moo la raw. Léegi nag loolu am na lu muy wane. Te loolu defe naa ne loolu moom mën nañ koo xam. Suñ ko seetloo. Ay chiffres la yoo xam ne sosuñu ko, defuñu ko dara. Mooy nag li ma wax ni sànq. Ñun nag bëgguñoo bokk ci jàngatkat yi nga xam ne dañuy gis dëgg gii. Naan duñ ko wax parce que buñ ko waxee dañ naan da ngaa faral Sonko. Voilà. Loolu mooy li ma naan bëgg a effacer dogalu Yàlla. Moo gën a metti dem, moo gën a metti yi ma wax noonu. Lii moom ay chiffres la yu leer nañ. Sénégal nag yaatu na. Youssou Ndour a ngi fi, mi ngi def live, mosoo gis mu am xaaju 80 000. Di ko seetaanandoo. Wally mënu ko. Modou Lo, Balla Gaye mënuñu ko. Président mënu ko, ministre yi mënuñu ko fi, footballeur mënu ko, Sadio Mané mënu ko, kenn mësu ko fee def. Ku weddi demal nga def sa live. Nga ne heure tel damay wax, nga xool ba xam plus de 80 000 personnes dinañ la seetaan, wala mën nga tere audience yi télé yi doon am tey duñ ko am parce que yow yaay wax. Loolu amul benn Sénégalais bu ko mos a am.
Dëgg la.
Loolu nag est-ce que popularité bu moom la di continuer ak moom, wala maanaam discours benn tolloon pour nit ñi génn déglu ko ba xam lan lay waxaat ci affaire Adji Sarr ak yu mel noonu. Su ma ñëwee nag ci Sonko ci boppam. Dafa nekk nit ku nga xam ne tamit ci popularité dafa am lu ñuy wax lobby.
Lobby.
Lobby, su ma ko waxee mooy benn maanaam benn genre lobby boo xam ne dafa juddu naturellement rek bi mu commencé politique. Maanaam lobby boo xam ne dañuy veiller ci yow lu bari. Te boo leen laajee xaalis ñu jox la ko. Comprendre li ma la wax? Lobby boobu nag Sonko da ko teel a nand, téye ko, di ci communiquer. Ba pare xam naka lay waxee ak ñoom. Sonko boo koy seetaan, maanaam li ngay xaar ci moom. Boo ñëwee maanaam li ngay xaar lay indi. Bokk na ci décision bi mu jël ne sa ànd sàmm jikko yi nangam. Wóoroon na ko ni li ëpp ci militant yi loolu la ñuy xaar ci moom. Bi mu ñëwee daf ci jaar. Maanaam loolu daf ko am. Loolu tax lobby loolu mu yor noonu, mën naa ko tuddee lobby. Dafa dem ba ëpp doole maanaam bépp presse bu nekk Sénégal fii. Voilà. Maanaam effet bi Ousmane Sonko di wax te mën naa bañ a wax ci télé, mën naa bañ a wax ci rajo. Mais dafay def effet boo xamante ne nga dem ci télé ak rajo sax mënu ko. Ëpp doole tey état bii. Ëpp ko doole.
Ëpp doole état.
Moo ko ëpp doole. Te balaa nga koo xam. État bi yaakaaroon na ne dem kër Sonko jàpp ko defal ko mandat dépôt. Maanaam warul jur jafe-jafe yi mu juróon. Xamul woon ne li Sonko yore moo ko ëpp doole. Moo ëpp doole état, ëpp doole gendarmerie. Te loolu mooy li réalité wane. Dafa maanaam lu kii la nag. Maanaam nit ñi mu téye. Su soxlaa xaalis day ñëw léegi, lu mu soxla dafay am. Loolu dafa dem ba presse beeg union internationale beeg parti politique yeeg état beeg ñëpp ci assemblée wu Sonko la ñuy dox. Soo ko seetloo. Boo seetloo bu Sonko ne tekk daf naan tekk. Bu yëngoo kum maanaam bu yëngoo ñëpp yëngu. Maanaam ku mu bëgg nga wax da ngay wax, ku mu bëgg nga noppi da ngay noppi. Te loolu état moo ko waroon a am. Maanaam Macky Sall ak gouvernement am ñoo waroon a mane monopole bi. Su ñu tegee dara opposition bi di leen topp. Mais dañoo dem ba maanaam pop doole Sonko dem ba nga xam ne dafa jiitu tey parti politique yi nekk ci réew mi, Sonko mooy décider ñu ànd ak moom. Journaliste yi Sonko mooy décider ñu dem topp ko. État bi Sonko mooy décider ñu dem topp ko.